Jërë ngeen jëf. Coronavirus bi xamul buur say na, xamul buur dee na, ndax buuru boppam la. Le Quotidien nañu virus bi ma nga jafandu fa mu jafandu, ngoy fa mu ngoy, di tàññaanal di wéy. Juróom benni bakkan la tëral ci réew mi ci bëccëgu démb gi. Ñu fekk ña faatu woon ca mbas mi muy 10 nit ñu ñàkk seen bakkan ci coronavirus bi ci diirub 2 fan. Yamu ca, ndax journal Le Quotidien mi ngi ñuy xibaar ci xëtam mu njëkk ne coronavirus bi dugg na ci l'école yi. Am na benn élève bu jigéen bu corona ca lycée Chérif Samsidine Aïdara ba ca Wélingara. Source A nañu xeex bi ñuy xeex Covid 19 bi ci Sénégal bari na ay lees waxul yu ci am, ne jamono ji nga xam ne kilifay réew mi ñoo ngi wax fu nekk yéene ju ñu am ngir xeex mbas mi, ci jamono ji ñuy waxee waxi deuxième vague, terewul nguur gi mi ngi toog di seetaan ñuy amale xew ak i xew-xew ci réew mi. Ay céet, ay dëj ak i ngénte, fu nekk la ñu koy langee ci réew mi. Ci week-end bi ñu génn rek, ci cité Conachap ca boori Camp Pénal, gis nañu fa ab cérémonie familiale bu mag, mbooloo mu bari teewoon fa. Keroog samedi, sabar gu rëy la ñu amaloon ci cité pénitence ga ca Kër Massar. Foofeet mbooloo mu baree fa daje woon. Ca kees gi it, Source A nee nañu am na benn foire bu ñu fa woote ca quartier Sofraco, fa janoo ak stade Lat Dior. Nit ñi di fa daje, di dugg ko génn nu mu leen neexee, te kenn ci ñoom fonk ci geste barrière yi. L'Observateur nañu dansé bi mooy ni askanu Sénégal bëgg a jëlee coronavirus bi def ko dëkkandoo, bëgg ko miinal seen bopp, dem ci bay sàggane geste barrière yi. Ñu bari ci askan wi di dox ci ay geste arrière. Ministre de la Santé Abdoulaye Diouf Sarr mel ne kuy dànkaafu nit ñi, ne mi ngi xam ne ci xët bu njëkk L'Observateur ne deuxième vague gi ñu nekk moo gën a taat bi fi njëkkoon a jaar. Walf Quotidien ñu ñuy yëngu ci wàllu njàng meek njàngale mi nañu xam ne caaxaan faaxe, virus bi mi ngi ci biir système bi, maanaam corona bàjjo bi mi ngi ci biir l'école yi. Cas coronavirus bi ñu njëkk a dégg ci l'école yi, journal bi nee nañu ca Wélingara la ñu ko dégg, moo tax yëf yi bloqué na njàng ma ca l'école ba. Vox Populi nañu li ñu dégg démb ci deuxième vague ci corona bi doy na waar, daanaka record la. Juróom benn nit yu faatu ci 24 heures, 14 nit yu faatu ci 3 fan, loolee la ñu am. Source A nañu ca l'hôpital Magatte Lô ba ca Linguère, lu yéeme te doy waar moo fa am, ne fajkat ya fa nekk mu di personnel santé bi, lu yéeme te doy waar moo fa am, ne fajkat ya fa nekk mu di personnel santé ba amuñu sax ay masque. Docteur Didier Raoult sans masque. Didier Raoult moo nekk ci xët mu njëkk Soleil national. Professeur Didier Raoult nee na suñum réew di Sénégal mën naa fier ci boppam. Mu ne it feebar bi juróogu fi lu jar jaxasoo. Nee na it moom professeur Didier Raoult, bu doonoon conseil bu ministre de la Santé, du ko jariñ lu raw li ko professeur Souleymane Mboup ak docteur Soxna di jariñ. Waxtaan naag waa Soleil national ba wax leen souvenir yi mu am ci Sénégal moom tubaab bi. Tubaab beneen di doomu Belgique bu jigéen bi ñu faatoon ba suul ko ci àllub Dakar mbay ba, journalisé ko nañu waa ji mu doon sëyal di doomu Sénégal nangu na ne moo faat tubaab bi. Nee na moo ko rey. Bi mu ko faatee, da koo jël ak yërëm dem suul ko noone ci àll ba. Journal bi wax ñu ne moom waa ji, tubaab bi mu doon sëyal mage na ko 25. Libération nañu waa ji 47 la am. Jabaru tubaab bi di doomu Belge tuddoon José Thielmas amoon 72, maanaam 72 ans. Moom waa ji wax na ca kanamu enquêteurs yu section recherche yi ne moo mbëkkal tubaab bi ci miir bi, waaye tayu ko. Libération nañu waxam jooje nag wuute na lool ak li enquête bi wane. L'Observateur nañu enquête ba moo wane ne waa ji dafa bàyyi ba ci jamonoy màggalu Tuuba, dëkk bi wéet, ci la jëlee ndaw si, profito dem suuli ko ci àllub Dakar mbay ba ca kees. Des ci L'Observateur, des kees ba léegi, ca Ngajaga ga ca noota guy jama di fa teenu gaz ba tàkke woon. Yéenekaay bi di L'Observateur fa la xëy. La Sénégal mel ne ku naan ko bala ngay sori, nañu xam ne teenu gaz ba tàkkoon ba léegi fayegul, xel ya dalagul, fit ya toogagul, donte ministre environnement di Abdou Karim Sall demoon na fa doon dalal seenum xel. Journal Le Quotidien dëggal xibaar bi ci xëtam mu njëkk. Ci xët mu njëkk journal La Tribune, xibaar bu yéeme: ñetti xale yu góor yi ñu enlevé woon ca Casamance, ñu leen doon wëre fu nekk, di leen wëre nu nekk. Yéenekaay bi nee nañu ñett lañu. L'armée bu Sénégal gis na ñaar ña, waaye ba ñu leen di gis dañoo fekk ñu faatu. Ñoom ñaari jeunes yooyee ñu boom, La Tribune nee nañu yëf ya moo yëngal Casamance jamono jile.